Sama gars yi, ba tey ñoo ngi avec coach Babacar Diagne, entraîneur principal écurie Yoff Mbollo. Mais da nga wax lu am solo léegi, da nga ma da nga jaar armée, en même temps da nga def art martial, da nga def kickboxing.
Waaw, def naa kick. Bon, def naa kick, def naa Krav Maga, def naa aussi karaté, waaw, def judo. Waaw.
Yooyu yëpp jaar nga ci?
Jaar naa si.
Combien d'années?
Bon, parce que maa ngi dugg CNEPS bu Thiès 90.
90, 1990.
Ba 96 maa ngi CNEPS. Waaw, avec génn avec un diplôme polyvalent sportif. Waaw, bi ma ñëwee nag koñ ba ñëw gis sama gars yëpp dem armée, ma ni comme que at mi naa sax maa ngi woon waroon a appliqué benn CEM Ababacar Sy bu Tivaouane. Fa laa waroon nekk comme professeur EPS. Ma ñëw gis, ñëw Dakar, gis sama gars yi dem fële, ma ne non, kon damay dem armée. Si laa demee armée quoi.
Nga demaat armée?
Ma dem armée.
Def fa ñaata at?
Def CI, 6 mois laa def CI, def élève caporal 6 mois, tak suma caporal, ñu sànni ma commando Thiès. Bi ma nekkee Thiès nag, yenn saa yi bu ma amee congé wala ma am repos, damay dem CNEPS gën a jàngaat.
Gën a renforcer.
Waaw, renforcer. Bon, nan ngay éduquer quelqu'un pour mu nekk champion, nan fan ngay jaar ak nan yan ngay def, circuit yi ngay def. Ma topp nag sama benn coach bu tuddoon Pierre Diop, mu ngi Tivaouane, yone benn quincaillerie foofu. Yenn saa yi ma topp ko, bu ma koy topp mooy wan ay action, parce que def naa sa athlétisme, parce que semaine de la jeunesse laa ñëw Dakar. Semaine bi ma bi, non, Thiès la ñu ñëw semaine de la jeunesse, ñu soxla benn ku daw 200 mètres ak 400 ak 800. Année boobu nag si laa ñëw tegale def 200 mètres, qualifié pour semaine de la jeunesse. 400 yi ma ñëw dóor, ñëw 800 mètres. Léegi Pierre tamit jàppale ma bu baax, ma ñëw semaine de la jeunesse Dakar, amitié fii, du ma ko fàtte, ay 96.
96.
Ñëw taj ko. Ami Mbacke Thiam, si laa xam ne ñëw Ami Mbacke Thiam, gars yu bëri ah. Waaw, si laa ne nag man mii il est temps que man wane sama bopp si sport yëpp lu musul am. Loolu ma si dugal.
Mais nag instant bi moom, fi nga gën a ràññee moo ci làmb ji. Mais làmb ji aussi, da nga di nit koo xam ne gars yu bëri dañ lay gis mais xamuñu wala boog maanaam li sa cër ci làmb ji mën naa ne delloo ñu ko.
C'est très
Avant tout, damay dellu si waat, tu es le neveu de Alioune Sarr, le président du CNG, maanaam yow jarbaat nga ci Alioune Sarr, président du CNG.
Sama nijaay.
Alioune Sarr sa nijaay la.
Alioune Sarr sama nijaay la. Yaayu Alioune Sarr ak ki jur sama yaay ay seex la. Yaa Alioune Sarr sama tonton la, koo xamante ni ñun sama côté, ñun def ñu jàppale bu baax. Da ngay ñëw am problème, du bëgg sa nga expliquer, day génne li nga soxla mu teg ko si table. Noonu la mu mel. Moo tax man bu ma dégg nit ñi te koo xamante ni yaayam da koo gërëm, ñaanal ko, sama maam Mami Senghor. Mami Senghor dafa ñaanal Alioune. Ñun amuñu lu ñuy tiit si kooku. Fu mu lu mu mën a dugg ak lu mu mën a def dina jàll. Lu si nit nar a def tamit, yow yaay des ginnaaw. Te gëmul li gars yi gëm, muy mystique bi ñuy wax ni. Am na ñu bëri, dégg naa ñu naan CNG mystique, affaire yooyu, Tyson ba mu fa duggee lii. Loolu du benn dëgg. Gis nga, nit ki da nga koy waxal ni mu nekk. Kenn xamul Alioune Sarr ban diine la bokk. Kan moo la ko mën a wax? Mënu laa wax mu ngi si Tijaan, mënu la wax mu ngi si Murit wala Xaadar wala Laayeen. Ñëpp la boole uuf. Clinique am bële tey ñii di wax naan na fi jóge. Clinique am bi dama daan ñëw fekk fa ñooñu ñuy wax. Ku si nekk am problème, Alioune Sarr régler say problème. De nit koo xam ne am na sutura, am na yar, xam na heure bu muy waxee ak fu mu war a waxee ak lu mu war a def.
D'accord, mais ci liggéey bi ci làmb ji au sein du CNG, lan est-ce que ban remarque nga ma mën a defal ci liggéey bi Alioune Sarr liggéey ci 26 ans yi mu fi toog, 1994 ba 2020, Alioune Sarr nekk à la tête du CNG? Est-ce que mën nga ma, maanaam ban étude nga ma mën a defal ci li mu fi jot a liggéey?
Alioune bi mu ñëwee tey, mbër ku nekk bëgg nga jur mbër, mais kan moo def loolu? Moom moo wax ni mbër yi, yéen da ngeen war a bokk joxe un bon exemple. Ci côté violence gisatoo ko. Mbër bu daan dugg si day ñëw xëppoo suuf, def lépp. Ñu ñëw indi ay 10 litres. Alioune Sarr ñëw toog ak ñoom réunion, wax leen ni leen lii day yàq làmb, parce que foofu bu ndox mi baree, ñu bëri dañuy lay naan ndox mee ma tarxiis loo. C'est que yow yaa liggéeyul la nga waroon liggéey ci écurie. Nañ waxante dëgg. Alioune tey bi mu ñëwee, nga ñëw indi cachet boo xamante ni mbër moomu du ko jot.
Alioune moom moo ne ñëw leen, lépp lu ñuy def nañ ko signé, bind ko mu leer. Ku nekk jot.
Écrit noir sur blanc.
Noir sur blanc. Kon tey kooku nag tey xam nga lu ñu ko war a def? Ñaanal.
Delloo ko njukkal.
Jokko moom bu yàgg la bëggoon dem.
Waaw, il paraît que nag bëggoon na dem.
Abdou Diouf ñëw na. Mu Abdou Diouf bind na ko fi lettre parce que Tyson ci boppam la am problème mu aj ko. Abdou Diouf bind lettre, kilifa bu nekk bind lettre pour ni ko lii na ko dindi.
Ablaye Wade.
Ablaye Wade.
Ablaye Wade.
Waaw, mu ni ko na ko dindi. Mu ni ko su ma ko dindilee ay moroomam ëllëg lu ñu def dañ leen war a baal. Kon seet leen lu ñu war a def, wala sinon man ngeen jël teg fi keneen. Ku fi def lu dul yoon dañ lay corriger. Mais kooku ku ko sañ a def, kooku mooy ki nga xam dafa dëggu ci boppam, bëgg li muy def. Xam nga, kon nañ ko ñaanal li Gaston di wax rek. Gaston nee na kii nañ ko ñaanal. Xam nga, yàgg na fi loolu. Ku fi yàgg nag, Yàlla moo la fi teg.
Aussi liggéey bu baax aussi day bàyyi ci
Waaw, ci liggéey bu leer nañ la ko def. Man jarbaatam laa def, mais côté boobu moom dama ni bis bu fi jógee keneen ku fi ñëw, ñu fi toogee du ko fi yàgg.
Keneen ku ñëw di nga am problème pour def li mu def.
Day am problème, lu leer laa lay wax. Ni moo tax man nee naa leen toujours ñëpp mën nañ ni li muy def. Ku si nekk mën nga am sa téye sa làmmiñ, su ma ñëwee lii ak lii ak lii, mais boo ñëwee boo duggee doo fi def 3 mois. Bu ñu defee ne CNG xaalis fa nekk.
Ah, de toute façon mandat am day expiré. Dans un mois mandat bi day expiré.
Man de
Te am nañu pressentir ne instant bi décidé na dafay dem, te il paraît que gars yi pare nañ aussi pour nangu ko départ boobu noonu. Léegi ñu ngi wax waxi succession, kan moo war a succéder à Alioune Sarr?
Waaw.
Ah.
Bari na.
À la tête du CNG, yow kan nga gis?
À la tête du CNG, mu ñu jëlee ku mel ni Tyson, am na caractère boobu pour toog liggéey. Bu ñu jëlee ku mel ni tey bu ma jëloon tamit ku mel ni Tafa Gueye, ñime naa teg ko fa, mais sama problème mooy dafa far.
Daa far.
Dafa yore Xam nga, loolu day doy waar.
Ah, féete daf féete.
Xam nga, mais tey jii boo xoolee Tafa Gueye, man su ma doon suma grand la, suma père la. Moom bi mu génnee si wàllu bëri dafa waroon toog rek écurie bañ a bokk si benn association, bañ a bokk si benn coow, comme ni ko Tyson defee, comme ni ko Yékini defee.
Mais Tyson créé woon na association des lutteurs en activité.
Waaw, mais nag wax ja ñagasul.
Créé woon na ko, mais créé woon na quand même.
Waaw.
Créé woon na association des lutteurs.
Mais boo yi ko créé nii, mu mel ni ñoom Xaadim Gadiaga dañoo xamul. Kéba Kanté tamit ma nga dégg mu ni dafay toog, ban diplôme la am ak fu mu toj ak lan la def.
Kéba, ah, c'est un mécène, ah, il soutient certains lutteurs. Am na ñu bëri muy jàppale ah.
Am na ñu muy jàppale.
Muy jàppale.
Macha Allah.
Ah, peut-être aussi dafay wane ne bëgg na làmb ji.
Ñoo dëkk Yoff, ñu ngi jàppale waa Yoff de.
Ah, voilà.
Mais man su ma doon moom du ma xëccoo loolu. Kéba am na feneen fu ma ko gis man. Man bu ma toogee ak moom, man ma wax ko ko.
Mais gisoo ko à la tête du CNG.
Non, à la tête du CNG da koy yàqal lu bëri après, parce que nit ñi bëgg nañ ko.
Mais bu dee élection, il est libre de postuler quand même.
Waaw, il est libre de mu def loolu. Mais man sama gaañ la, suma rakk la, sama nit la. Xam nga, parce que ni muy jàppale mi ngi def Yoff ay affaire. Mais man feneen laa gis Kéba. Kéba CNG du.
Kon daal yow daal Tyson doy na la.
Tyson daal nañ ko jël teg ko foofu, ñu bàyyi ko mu dem ak xelam.
Bàyyi ko mu liggéey.
Bàyyi ko tamit mu indi ay nitu boppam. Waaw, nañ ko bàyyi mu indi ay nitu boppam. Tyson am na caractère bi, am na fulla, am na fayda. Waaw, man daf may romb aéroport de liggéey. Lu ñu seet, ça va, ça va bien. Xamul ni sa man jarbaatu Alioune Sarr, mais xam na ni rek yor naa ay mbër. Nee naa la làmb ji ñu bëri dañ ma xamul, parce que da ngay gis journaliste yu bari, samay mbër sax bu ñu amee combat, ñoom du ñu jéem a xam. Comme yow tey da nga topp mbër yi, topp coach yi. Yow ba may door ba tey yaa ngi si.
Waaw.
Mais journaliste yu bëri xamuñu ni ñoom bu ñu ñëwee waruñu, bu fekkee jàng communication. Xam nga am na loo xamante ne bala nga koy def, ki nga xam ni moo fondé loolu, kooku ngay waxal.
Le fondateur.
Le fondateur.
Parce que non, fondation bu dëgërul, bâtiment bi du taxaw.
après nga jóg ànd ak Du taxaw.
Du taxaw.
Xam nga.
Mais nag aussi il faut comprendre une chose. Xam nga man dama ciblé làmb, man ciblé wu ma mbër yi kese. Mbër yi samay cour gaan lañu, sant Yàlla.
Non, gis naa loolu.
Mais dama xam ne mbër yi dafa am ay entraîneur yoo xam ne ñoo ciy sonn.
Moom laa la wax sax. Très bien.
Yaa may dégg. Am coach Babacar, xam naa dañuy dugg nag ci combat yi, parce que daaw on a assisté à une saison catastrophique, si je peux me permettre de le dire ainsi, ah. Saison boo xam ne wax dëgg Yàlla saison bu waaw bu doy waar. 4 mois lañu bëree, ténor yi kenn bëreewul depuis nag depuis des années. Saison bu mel nii amu fi, parce que 4 mois lañu bëree: décembre, janvier, février, mars.
Li fi jaar jaar fi, gars yi ne rap buntu arène nationale bi, kenn bëreetul. Mais avant la fin de la saison, mën naa ne avant fin de saison bi, officiellement avant le 31 juillet, promoteurs yi, ils se sont activés à sceller des combats, taxawal ay combats yu yéeme ak combats yi ñu annulé woon saison bi ñu passé ni ñu waroon ko bëre, lépp ñu war ko yóbbu saison prochaine, maanaam saison 2020 2021. Nan nga ma gisalee déjà, lan nga ma mën a wax ci saison bi ñu jëm?
Saison bi ñu jëm, comme daaw gis nga ni mu demee, mbas mi la ñuy ñaan Yàlla na ko fi Yàlla jële. Mu nekk loo xamante ni lu métti la, xam nga, mais saison.